Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, kooku mooy kan? Viviane, yaayu Zeyna ak Philippe, waaye nee naa la jigéenu Pape Cheikh Diallo. Dafa am lu rëy lu muy préparé vendredi. Vendredi nag, nee naa la bu nit ñi jullee ba pare, allahu akbar, ba ñu julli ba pare, ba kër ga sedd, kaa bi la leen di décortiquer. Kaa bi lan la? Kaa bi nag man xam naa ko, waaye duma leen ko wax. Kaa bi foog ngeen muñ rek, daal di xaar ba vendredi. Bu leen yàkkamti, ku nekk yaa ngi ñamax ñamax yi, amatu leen fi mu nekk nii jàmm, waaye di ngeen xaar ba vendredi nag. Ndax xam nga waxoon naa leen ko fi, dama leen koy waxaat rek. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan ak Maria Sin May sa biige, ñoom Yàllaa leen fi teg ne leen nañ doxal. Fi mu nekk nii dëkk bi nii ñoo ko téye nii, fi réew mi toll, àddina bi yëpp ñoom ñoo ko téye nii ci woykat. Xam nga ñoom dañoo am style, moon solu, dégg daaj, mën a woy. Donc ñoom Yàlla daf leen fi teg, ñooy woykatu sénégalais yi. Ah, Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar chéri soxna ay dara. Waaye nee naa la Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, borom Jolof Band, yaayu Philippe ak Zeyna, waaye jigéenu Pape Cheikh Diallo. Dafa am lu rëy lu muy pare vendredi. Li muy pare kaa bi man xam naa ko, waaye duma leen ko wax, fokk ngeen xaar. Ku ne yaa ngi ñamax ñamaxi, di ngeen xaar nag ba vendredi, ba kër ga sedd rek, mu daal di leen indil kaa bi rek, daal di leen koy décortiquer. Bu ngeen nangoo rek du ngeen gaañu. Nangu daa noppal ay duma ak i ñuus. Nangu leen fi réew mi tollu, ñoom ñoo fi nekk comme ay woykat de. Waaw, ndax ñoom Viviane am na yar, am na teggin, am na éducation de base, yar ko ci ay doomam, ànd ak Youssou Ndour ba ànd ba jeex. Kenn musu koo dégg mu génnee ay audio wala mu wax lu ñaaw. Musuma dégg mu ne Youssou gàjj na ma, matt na ma, xusi na ma, xuri na ma. Kenn musu koo dégg. Viviane gore rek, sama waaj, yaa am ngor nag. Man Yàlla noo ma tëralee may belli nii dinaa yi ku ma àndal ci àddina rek dooleel nga ko, muy Viviane ak Massa ak Faramareen bi. Viviane yaa mën a woy, yaa mën a sañ sa, macha Allah, sama xaali xiina. Yal na la Yàlla la fal cat, jàmm rek ngay am, tànki ginnaaw doo ko am, yow tànki kanam rek ngay am, ndax xol la Yàlla fay fii. Sa fii bu rafetee lépp ngay am ci àddina. Àddina la bëgg, du ma ne Sénégal la bëgg de, àddina ñoo la bëgg di la bëgge. Waaw, gisoo ni booy naan ko da ngay gën a am inspiration. Viviane, Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, nee naa la tournée bu nekk, tournée bu dul tournée jinne def nga ko, trophée bu dul trophée jinne indil nga ñu ko. Yow lan nga ñu deseel? Nga ne kaa bi, kaa bi laa leen deseel. Ñu ne kaa bi lan la? Wax ñu kaa bi, ñëpp di ñamax ñamax naan bi wax ñu kaa bi, dugg fii génn fii. Nga ne déedéet, ndànk, kaa bi vendredi laa leen koy wax. Ñu ne la Viviane vendredi ban heure? Parce que dañoo yàkkamti. Nga ne vendredi laa leen koy wax, bu nit ñi jullee ba pare, ba kër ga sedd, ci laa leen di wax kaa bi. Ñu ne la ah bon, waa kaa bi lan la war a doon nag? Ndax bi yow bu dee woy rek woy nga ko, bu dee ay tib yu neex génnee nga ko, bu fekkee trophée yu ñuy joxe rek jox nañ la ko, nga indi ko Sénégal, sagal sa dëkk. Ndax nee naa la bu àndeek nit kenn musta dégg nga ne wooy wala un, loolu amul ci Sénégal. Àndab léegi dañuy ànd jayante, weet jewante moo fi am. Waaye yow da nga ànd ak Youssou Ndour ba ànd ba jeex, kenn musulaa dégg ci lu ñaaw, zéro faute. Nga baax, gën riche, am éducation de base, sa xol rafet. Sa xol dafa rafet ba loo sol yow dalay jàpp, sa yaram dalaa déggal ni galan. Waaw, loolu boroom xol bu rafet moo ko mun a am. Nga ànd ak nit ba ànd ba jeex, mu soone matt na ma, gajj na ma, xusi na ma, def na ma lii, audio fiitewul, dara génnul. Yaa am ngor, ma say sa jëy Fatim Penda ak Mañaan. Man di wax ci yow daf may neex, ndax dama la bëgg. Man du ma bëgg como, du ma bëggantu nit. Bu ma la xoolee ba ne yow mii dama la bëgg, am na lu ne ca yow. Ndax man du ma nitu fii, man paradis laa dëkk. Ku dëkk paradis kay bu nee la kii baax na, kooku baax na. Ah, nga am ngor nag, sa andi daaw ya ba tey tàggale wook ñoom, muy Pape Cheikh Diallo yi nag, ñeneen ña ca des ba tey ñoom ngay àndal. Yaayu Philippe ak Zeyna, yaa am ngor. Viviane yaa baax, yaa dégg daaj, yaa dégg daaj, dégg daali.
Waaw. E ala kama sala naxiraatoy sa sabali. Bref. Nee naa la su ma jógee ci Masay sa jëy Fatim Penda ak Maañaan, damay dem ci faramaaren bi Mariasine may sa biige dafa diri valise. Diri valise rek jëm Paris. Xam nga moom nee naa la bu liggéeyee Sénégal ba liggéeyam kii. Mariasine may sa biige valise am lay diri dem Europe. Waa Europe tam dañ koy nam. Mu war a dem nag yeggali ji liggéey ba mu fa bàyyi woon. Ndoxu koko dee leen ko naan, day joxe inspiration ak belli. Mariasine may sa biige mu nga ànd ak ñoom Omaro, Omaro di ko ta diri valise rek jëm Paris. Xam nga moom nee naa la bu liggéeyee Sénégal ba liggéeyam kii. Mariasine may sa biige valise am lay diri dem Europe. Waa Europe tam dañ koy nam. Mu war a dem nag yeggali ji liggéey ba mu fa bàyyi woon. Ndoxu koko dee leen ko naan, day joxe inspiration ak belli. Mariasine may sa biige mu nga ànd ak ñoom Omaro, Omaro di ko tagg lu rëy. Omaro juumoo de, li ngay wax ci Mariasine looloo ne ci moom, ñun xam nañ ko. Ñun boo ko waxul woon sax xam nañ ko. Dangaa mën a wax rek di wax, waaye ñun xam nañ ko, ñun fans yi. Xam nga kan moo ko xamul? Ki soxor, iñaan, iñañati, bon. Nga xam ne bu gisee Mariasine di liggéey du ko apprécier, waaye bu duggee ca biirab néegam la koy apprécier. Dugg ca biirab néegam nag di fecc. Waaw, dafa am ay nit ñu mel noonu. Mais ku xam Mariasine may sa biige xam ko ci liggéey bu wax ji bëree, nee naa la coow yi bëri, kaa yeeg détails yi am njaay indi jóob yaa ma ne maa ne la jokkoor maa jor jokkoor leen, day diri valise am dem Europe ca kaw. Waa kaw a ko xam. Mu daal di dem nag di fa liggéey liggéey bu am solo. Waaw, ndax nee naa la boo nekkee quelqu'un ci àddina da ngay boole patak organisé. Kenn mësukaa dégg mu wax sourire bu sew wala lay may sourire am boobu nga xam ne ci soxna la ko jàngee, sourire bu sew bi nii. Mariasine yaa ngi koy caay caay nag, bu wax ji bëree, coow li bëri, kaa yi bëri, du yow. Bu liggéey bi bëree te rafet te nice, yow a. Waaw, kookoy Mariasine. Nee naa la bu ma jugee ci Mariasine may sa biige damay ñëw ci kan? La grande diva. Ma gis ko ci fashion week bi nga xamante ne moo amoon, muy Kumba Gawlo. Kumba Gawlo Seck, la grande dame, maa ngi lay ñaanal baat bu wér, ndax yow dangaa nekk grande diva boo xamante ne tubaab yi dañ la bëgg, Afrique bëgg la. Kumba nga sañ sa yére olofam, xoola ànd ak style nag ba pare dégg daaj. Ma gis ko ca fashion week ba. Xam nga Kumba Gawlo moom c'est une grande dame. Non, Kumba ba pare Kumba dafa mun a woy am talent. Non, mun a woy am talent du ñëpp a ko am nag. Dafa mun a woy am talent ba pare dégg daaj. Kumba yal na la yàlla lafal cat, defal la jàmm ak salaam. Kumba Gawlo Seck. Nee naa la bu ma jugee foofu nag, yéen ñi ñu mayoon terrain yi démb, ci yéen laay ñëwaat. Pare gu ma ak yéen de, ndax cité lañ leen may, cité Papa Thione lañu leen may, du ay foo te du ay caaxaan. Dama leen di ñaaxaat rek, vidéo bu ma def dinaa leen ci ñaaxaat ba semaine bi jeex bu neexee yàlla. Gis nga nit bu la yëkkatee ba ca kaw, bu la yëkkatee ba ca kaw, kooku buggul sa toroxtaange. Pitax yi nga xamante ne nag, pitax yeeg piccum ramatu yi nekk ci internet bi di wax ñoom, man waxuma ak ñooñu, parce que ñooñu xëy na dañoo xamul fan la ñu war a waxee ak lan la ñu war a wax. Ndax nit boo ko bëggee, boo bëggee wax ak moom yenn wax yi, danga koy woo téléphone. Yéen ñi ñu jëndal terrain yi cité Papa Thione, yéen laay waxal, na ngeen am ngor, dignité, fulla, fayda, personnalité. Bàyyi leen di wax ak nit ñi ñu leen di enregistré. Ay waay, am leen ngor. Lu ngeen bëgg a wax ak Mariasine, bu ngeen jàkkaarloog moom wax ko ko. Yaa xeti mu laa naa lu fi jar di woote ay téléphone ñu lay enregistré. Téléphone yi léegi dañ lay enregistré de. Nga wax la ngay wax ba pare, yàlla boo fa waxaw jonkoloor nag, aw njooma sàll moom, boo ko fa waxee ba pare ba ñu tegal la ko, nga naan dugg na fi, génn na fi, lii kay du man, dañoo kii sama voix bi lañu kii defaraat, dugg na fi, génn na fi. Yaa xeti mu laa naa bàyyi leen wax ji, teg leen coow li ci suuf. Mariasine may sa bige, Mariasine maar def na ndam lu rëy. Nañu wax ci lii nag moo jara wax. Lu waay waxadi waxadi ba gis loo war a wax, mën caa wax. Cité la leen may, cité Papa Thione, ku nekk war a dem di fa tabax.
Ngir Yàlla wi li lay war a sol yàgg naa dimbali ay nit ñuy tayle mu leen di jox xaalis du ñu ca def tous xaala waraa kasiran duñ ko ca def. Terrain yi ñu leen may nag fexe leen ba tabax ko fa. Bu ngeen fay def ay néegu ñax sax dem dëkk fa ngeen def ko fa, wala ay cage, wala ngeen dem def fa ay baraag, ay borde, ay bordure lañ koy wax, xamu nuñ koy waxee, ngeen def ko fa. Bàyyi leen ñàkk ngor, bàyyi leen nit may leen alalam ngeen di ko soofantal. Terrain yombu ta maye, ku la may terrain, ku la may oto, kooku du sa noon. Ku la may terrain oto bëgg na laa teral te bëgg na yow toroxtaange dañ ci yow. Dem leen ngeen tabax ko te bañ kaa tayle mbala ngeen di ko jaay. Sénégal am na ñoo xam ne daal sax dañ koy jaay, dafa mel ni dañoo feebar ñu yàq leen baa ñu dëgg liggéeyu jàmbur. Daal boo leen may sax, man de lu ma nit may ci àddina xoola boo ko gisaatee dangay mel ni lu bees ci man. Respecté leen seen bopp. Nit dangay am ngor, bu la nit ki gën a gore, weet gore, wettaliku gore. Ay waay sénégalais yi am leen ngor. Sama vidéo nag xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Viviane Sidit Masay sa jay Fatim Penda ak Mañaan ajuma nag maa ngi lay xaar, doy na waar.